Kon nag maa ngi ñaan mbokk yëpp ñu bokk ko ñaanal, di ñaanal comité d'organisation bi, rawatina comité bi nga xam ne restauration ak accueil ak hébergement, Yàlla jàppale leen, ndax liggéey bu métti lañu yor, liggéey dalal ay gan, bernde ay gan, di ñu jógee ci bërëb yi wuute, di jógee ci xeet yi wuute, di jógee ci askan yi wuute, di jógee même ci réew yi wuute. Waaye Yàlla def na Sëñ Tuubaa tawfiq, kenn du fi ñëw ba jëlee fi safaan. Ku fi ñëw ku ne bu fi génnee mbégte rek du fi jëlee. Loolu nag li ko waral mooy taalibe Sëñ Tuubaa yi dañoo bàyyiwul bis bi ak ahlu Mbàkke wala ahlu Buso wala ahlu Lo. Ñoom ñëpp dañoo jàpp ni kenn ku ne war nga ci dugal sa loxo ngir yëfi Sëñ Tuubaa gën a taaru, gën a rafet, gën a méngoog jamono, waaye gën a méngoog àdduna, waaye gën a méngoog al karamul islam yi, mooy teddangal islam. Kon Cheikh Mahamadou Mourtada, xéewal gaa ngi noonu, Cheikh Sëñ Mor, yëf yaa ngi noonu, mu yebal nijaayam nag Sëñ Kebe ak Sëñ Adama mi nga xam ne loxoom la di ko wéttali, ñu ñëw jébbal ñu ko, ñu jébbal leen ko. Bu ko defee ngeen féetale ko ci gan ñi, incha Allah. Yal na Yàlla def lépp muy jàmm. 500 kan paquet canette la ak 3000 paquet ndox. Jërëjëf.
Ci jiite commission intendance bi nga xam ne mooy nekk ci comité d'organisation. Ànd ceeg mbégte rek ak santaat Sëñ Touba, ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool ci ànd ak wér ak njabootuk Sëriñ Touba gi yëpp. Sant Sëriñ Cheikh Bass Abdou Khadre mi nga xam ne mooy président comité d'organisation bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci organisation bi yëpp. Commission intendance nag, ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi ñu ngi nii, mais ñu ànd ak sama sëriñ Sëñ Moutala Lo mi nekk ci commission finance. Digganteem ak sëriñ boobu ñëpp xam ko. Année bu jot lii bu dee ñëw moom moo koy coordonné ak sëñ am Ahmed Saloum mi. Ñu leen di nuyu bu baax, najaayam sëriñ Kebe, Mohamed Kebe ak ñiñ àndal ñëpp, ci turu Serigne Cheikh Bass, turu Serigne Ousmane Mbacke mi nga xam ne mooy coordonnateur général du Grand Magal de Touba. Ñu fas yéene nag taataan xéewal yi nga xam ne barkeelu gi nga xam ne suñu mbokku taalube ku ràññeeku lool ci yoon wi muy Serigne Mboup CGBM moo ko indil Serigne bi. Serigne Ahmed Saloum wax na ko léegi, mu toll ci 515 canettes ak 3000 packs d'eau, 3000 paquetu ndox. Donc loolu nag chaque magal noonu la ko Serigne Mboup di ko defee, te loolu ñu mat ci seede, ndax commission bi bañ ñu ko dénkeeg léegi mënu bu mel nii danañ ko amal. Kon nag ci turu Serigne bi ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ah, xam naa ne sëriñ bi moom, sëñ bu moom moo ñaanal boppam. Waaw, sëriñ bi yëg na lépp. Sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalif général des Mourides dénk liggéey bi Sëriñ Cheikh Bass, ñim ko àndal ñëpp, yoon wi yëpp, ñëpp ñoo am mbégte ci moom ci taxawaayam, ndax defe naa lii mu fi andi ñu bari danañ andi, waaye nag chaque fois, chaque magal, te loolu dama koy wax ca du ma ci trompé wu, du mu amul lu ma ci ragal. Donc defe naa buñ doon wàññi ñi ko ci mën ci lii xam ne moom lañ ma dénk ñu koy andi ca ay société di ko andi, wala ay mbokku taalibe di ko andi, wala ñi nga xam ne dañooy soppee sëriñ bi, wax dëgg Yàlla kenn mënu ko ci. Waaw, loolu nag loolu laay seede, ca dëgg rek laa seede. Kon daal lii la woon vraiment. Ñi ngi sant ñëpp nag, ñi ngi sant ñëpp, ndax booba léegi aussi bale société yi la ak bale taalibe yi ak ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañoo jàpp ci màggal bi. Ñuy ñaan dalal ñu àgg ceeg jàmm, xam naa desetut lu bari.
مدادي وأقلامي لما كما مدادي وأقلامي لما كما مدادي وأقلامي لما كما.
نويت بمدح من هداني نواله وليني بمالك أخذ نساكت ووجاني دنيا نبذ الفراق لله جل جلاله بما جلسي أمداد يرد بجاه عليه من الباقي سلام يقيني يقيني سار ولي قاد ربي بالنبي